Dama laaj ne nan la Limaamul Mahdi yu di wommate mbindeef yi jëmaleen ca tefesu mucc ak jàmm. Kayfa yaxuudul mahdi alxalq ila barri silmi wa saada. Daan naa leen tooñ nag su may def lu mel nii ne métier la. Bu ma yëngoo ngeen xam. Waaw, mbaaw yëngoo gu ma ngeen di joxe. Bu ma yëngoo ngeen xam ne daan naa wax ne métier la. Bind bi métier la, wax bi métier la. Xanaa ba ma koy wax du tey. Loolu laa laaj. Wàcc ci suuf, jël benn sous-thème, def almanarataani, muy les deux phares. Xam nga bu ma leen nee nan la Mahdi yi géej wommate nit ñi, yóbbu leen ci tefesu jàmm ak mucc. Deux points. Wàcc andi buntu lëm lëm. Moom man moom lay tudd sous point, sous-thème, muy Maodo taane bi def almanaarataani, les deux phares. Waxuma nag phare yi ngeen tàmm. Phare yooyu, benn bi suuratul Bayyina la. Mas naa leen ci defal waxtaan bu gudd, incha Allah dinaa ko reprendre. Benn ca des mu ko ci suuratu Talaax, lépp di Alquran alkarim. Ci biir yoon woowu, ndax bu ñu nee albayina muy preuve, la preuve évidente, nga dem ta Talaax la mu fa jël di ak dikk, dikr rasul, muy rappel, rappel boo xam ne non seulement rappel la, mais message la. Kon day mel ni preuve évidente boobu ak rappel boobu dina laaj ñu wéeru ji ca ëtt bu mag ba, ëttub Serigne Ablaye. Waa de def na ma ndax xaadir la, ma ne ko waaw, xaadir la. Mu ne ndax Serigne Ablaye xaadir la? Ma ne ko pire. Mu ne ma ndax murit la? Ma ne ko pire. Mu ne ma ndax tijaan yi la? Ma ne ko pire. Waaw, mu ne ma kon nu muy def maa di yow Issa? Ma ne ko ñooñu bokkuñu. Billahi wallahi wa taala bokkuñu. Koo xam ni bu ñu nee Ibrahim doo ko utal wujj, bu ñu nee Moussa doo ko utal wujj, Yuusuf doo ko utal wujj, Isa doo ko utal wujj, Seydina Muhammad doo ko utal wujj. Bu ma nee Mahdi bu ma ko utal wujj. Waxuma nag bi naar yi wax, bii laay wax. Yàlla ma ko mooy buur. Waaw, Yàlla ma ko mooy buur. Ñenn ñoo la seetaan tey. Xale yu góor yële ñoo aw.
Yegsi de. Boor bi dégguma leen de. Gaañi, nu ngi nuyoo ba léegi. Nu ngi nuyoo di yëkki baat bi gën a kawe, di ko teg ci kaw baat yépp, muy baatub laa ilaha illa Allah. Yàlla màgg mooy buur. Ba seen xol sa ngooy ne manal ndaw ku ne. Baat bi na ngeen déglu baat bi. Dama lay yàllay buur, booleeg sant Rabbi, moo war ku ne. Daa dina olof yooyu laa miin. Te loolu secrétaire amul yoon ci yoon nañ bu ne. Ah! Billahi, wallahi moom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. May ma, may ma, muy insisté. Allahu akbar. Gaañ.
Wax ni la li ma soxla pour ñu xuus ko manul ñàkk ñu dellu ci ëttu Sëñ Ablaye. Waaw, loolu laa doon gas. Kay lépp la. Lam yakun lilladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakkiina hatta ta'tiyahumul bayyinatu. Waaw, sama mbir yëpp.
Sama mbir yëpp.
Lam yakun lilladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakkiina hatta ta'tiyahumul bayyina. Nee na bokkaale Yàlla te yor téere ak ku weddi bu animisme la, nee na du jeex te yonent bi fekk yonent bii may wax ñun, yonent bi nag bayyinatu la tudd. La preuve évidente. Sama mbir yëpp. Rasulun min Allahi. Waaw, kooku kan la? Soxna si kan la? Kii yaa Awa Cissé, suñu yaay, suñu mère, suñu xarit, jërëjëf. Waaye ma sama mbir yëpp joxoon naa ko. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahharatan fiha kutubun qayyimatun. Moo tax sama mbir yëpp.
Yëkkati ñu xalima mooy suñu mbir yëpp jébbal nañu ko Seydi Baye Laye. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Mbokk yi, kuy sa wajur? Dégguma la de. Sëriñ Abdoulaye Pouye. Li ma mujj wax ak moom, mu yëg ne ko sama nijaay Ablaye Diouf def na ko nel bàyyi diin mer na. Ma ne ko lu tax mu mer? Mu ne ma nee na dafa bëgg boo ñëwatee Mbaaw jàng yi nga teel a ñëw dal kër. Suñu fa toogee ba waxtu jàng yi jot, ma ànd ak yow dem tant. Lii muy juróom moom wax na ma ko. Ma xëy ni ko woo. Moom sama nijaay Ablaye Pouye. Woo jàllul, woo jàllul, ndekete jamono bi may woote boobu suñu borom woo na ko ngar. Moo tax mbokk, marhaban bik, ahlan wa sahlan. Ñu ngi bu baax. Gaa yi. Gaa yi. Mbaa ñuy bind rek seen këyit. Nee na li yàqu yëpp, kii tax mu defaru mooy albayinatu. Yéen ngeen tudde saar wañ dafa gën a wax, ñoom kafin lam yakun rek la ñuy wax ndeysaan. Muy sural bayina. Nee na lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikin munfakin hatta ta'tiyahumul bayina. Ndëng am na fu dooleem di yem. Ñu ne Yàlla fan la? Mu ne bu bayyinatu ñëwee. Bayyinatu bii bi Yàlla Bi ba agsi ci dafa def point mooy aaya bu jëkk bi. Moo tax ñu bari defe na amul rapport ak te aaya ba ko topp muy rasuulu. Nee na balay xam ma tas dëkk, kàccoor tas dëkk. Nee na al bayyinatu dafa ñëw, ñu ne ko Yàlla luy bayyinatu? Mu ne rasuulun minallaahi, yonent bu jóge ci Yàlla boo xam ne yatlu suxufan mutahharatan, mu nga ay këyit yoo xam ne dafa laab tey laab. Këyit yooyu nag fiiha nekk na ca ñu ëmb ca kutubun qayyima. Moo tax mënoo wax ba duma ne nag xutba yi la. Fiiha kutubun qayyima wa maa tafarraqa allaziina uutul kitaab illaa min ba'di maa jaa'athumul bayyina. Nee na gaa ñi ki leen tas yàq seeni géew démb ba ngeen di weex, nee na mooy ki ma wax mooy bayyinatu, muy la preuve évidente. Nee na wa maa umiru, nee na moo tasoon géew yi démb, mooy tasaat géew yi tey. Te nee na li ma dig ne man Yàlla jox ko al bayyinatu mooy wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisiina lahu diin. Ku ma jaamu te doo ma bokkale kenn rek laa soxla. Xunafaa wa yuqiimu salaa wa yuutu zakaat wa daalika diinul xayyimati. Nee na dëgg-dëgg diine mooy kuy jaamu Yàlla te doo ko bokkaale, mooy baatu xunafaa. Taxawul julli lu mag, waxul nga julli kese kese. Joxe asaka mu mat, waxul nga génne asaka ni mu la neexe. Mu ne wa zaalika, lii ma wax, julli bu mat gi, asaka ju mat gi, jox ma sama cër bu mat gi. Nee na wa zaalika diinul qayyimati. Diine ji ñëpp fonk, diine ji ñëpp xem moom, diine ju mat ju wér ji, nee na foofu la ne. Daa wax ni inna alladina kafaru, ña ko fa bàyyi woon démb, bàyyiwaat ko fi tey, nee na dama leen dinaa leen sonal kat fii naari jahannama xaalidina fiiha. Nee na boo ut ku bon, nee na seetal ma ki weddi yonentab jamono soxna bari. Daay ne inna alladina amanu, ñu bàyyi xel preuve évidente ba. Boole koog di def lu baax. Nee na ñii booy wër ñi gën ci àdduna téye leen. Nee na bu ëllëgee jazaa'uhum la ma leen di fay inda rabbihim, inda rabbihim, ca seen sama ëtt ba mooy jannatu adn, jardin d'Aden, des jardins d'Aden yoo xam ne tajri min tahtiha al-anhaar, dex yaa ngay daw ca kër yi, xaalidina fiha, ñu dugg fa te dootuñu génn abadan, radiyallahu anhum. Nee na maa leen xoolal sama bopp lu jiitu ñu may gërëm, ma gërëm leen. Radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabba. Nee na lii ma wax nag am sama ngërëm, mais gaa ñi sama lépp Yàlla ni ne ñii ñoom lu jiitu ñu may xam, xool naa leen ba ne leen merci. Nee na ñoom it ñu xam sama ngërëm ne ma Yàlla merci. Nee na nag martaba bii ku ko ragalul Yàlla doo fa àgg. Moo tax li man xasee rabbuhu ji sama maam Abdul Xaadir Jilaani taxaw, waaye taxaw jot na jot na jot na jot. Ana Maa ngi bañ koy way te ragal. Ana.
Ana sirrul asraari.
Zalika liman xashiya rabbahu. Sama maam Abdou Khadir ne ana sirrul asraari.
Ana sirrul asraari.
Ana sirrul asraari.
Ana sirrul asraari.
Ana.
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 Ana. Ana.
Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi.
Ana. Ana. Borom ñaari bàmmeel yi.
Waay waay.
Min sirri sirri ana sirrul asraari.
Doxal.
Min sirri sirri kaabati raati wa bati mudami.
La ilaha illallah.
Ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sama Abdul Xaadir nee na lu ngeen di wër, ñu ne lu nëbbu li, mu ne man maay nëbbu lu nëbbu.
Min sirri.
Waaw.
Sirri. Min sirri sirrin.
Min sirri.
Min sirri.
Sirrul.
Sirrul. Sirrul.
Loolu xam ne sama gars yi xam nañ ne naxu nanguwul, bayaan nanguwul, maam dex ci boppam nanguwul, loolu jiitoon noonu. Min sirri sirri mënul ne. Waaw kay, sirru.
Min sirri sirrul.
Boo neexee ne ma man min sirri sirrul kaabati.
Min sirri sirrul kaabati.
Nee na gars yi aywa. Nee na Alxuraan nee na daalika liman xashiya rabba. Nee na martaba radiyallahu anhu wa radu anhu, ma jëkka laa bëgg a gërëm la ngay door a xam lu xew fa la lépp yem. Nee na nag kenn du fa àgg te jaaroo ci yoonu bàyyi ma xel. Da ngay sol waxu lu taxwa mbubbam xasiyatu ngay sol, al xasiyatu wa taxwa bokkul, bokkul. Nee na bu moom xasiyatu ngay sol am radiyallahu anhu wa radu anhu. Sama maam Abdou Khadir na xam naa ko. Lu tax mu ne sirru bi nit ñi wër ba am njiit laayu xasiyatu, nee na man mii lañu ko dénk.
La ilaha illallah.
1615, 1615. C'est la salle ak may gestu boo jàppee li ma tënk rek wax. 1615. Lu bari làqu foofu la ne.
Wër sirru ba tax ngeen koy wër mana nee na ci sama loxo laa téye Kaaba, téye suuf ba pare uuf ba buur. Waaw, loo ci mën? Badii'u samaawaati wal ard, idaa qadaa amran innamaa yaquulu lahu kun fayakun. Yoonu kenn nekkul. Subhaana alladi biyadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun. Lu ngeen fi gis maa ko moom, du ku ma neex laa koy jox. Moo tax mu ne lu ngeen ci man. Sama bopp Abdou Khadir nee na lii man da ngeen di aji mag, ñu ne waaw, lu ngeen di woon Kaaba ga, mu ne may siru Kaaba. Ma ne la fii may wax ko xam. Jaajëf soppe, jaajëf sama soppe, jaajëf, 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 jaajëf sama soppe, jaajëf. Zalika liman xashiya. Nee naa la 1615. Tax naa de, tax naa, tax naa fii ci Mbao. Tax naa bari di tax na ci de ko maamam de.
Dëgg la.
1615. Am na ci loo xam ne boo ko xamee, boo ko waxee, soo namee Kaaba gi da ngay gëm ma dem. Da ngay gëm ma rek dem. Te rëyul nag, rëyul. Man mi koy wax taxul ma ilif kenn. Da ngay gëm ma dem. Soo tayalee moom mu ñëw. Boo tayalee Kaaba gi ci boppam ñëw. Moo tax sama maam Cheikh Sadou bu ne wan naa su nuur fi sirri. Atuufu bi baytillaahi wannaasu nuuruhu kama taafa baadul xawmi fi sirri wal jahri. Nee na. Tuxdaa bihi. Waaw. Nee na. Waj'al tariqi.
La ilaha illallah.
Bari na ñëw. Fii ba suba te tisbaar ci waxtu wi, loo fi sotti ma delloo. Waj'al defal tariqi sama yoon ka baytika alxaraami. Nee na alxaadiriya, nee na boo jëlee wirdu xaadir ba dugg ci yoon wi, ni ma la ko mën a misaale, foo nekk yaa nga daaxilal kaabati. Neexul firi. Dinaay wax ne chance bi ma am, damaa amoon benn prof science naturelle muy Oustaz Basir Ly. Defe naa ñi nga xamul te ya xaadir ya bari ak bariwul, muy doomu sama maam Ibnu Arabi Ly. Boobu la ko Chérif si yónnee ci way mu jógee Nimzaat, maa koy sotti. Booba man rek maa ko doy ci bind lu ñëw mu ne la sa waay sotti. Su ma ko sotti leen benn rek, sotti benn denc na pat. Bu dee loo xam ne xam naa ne bu ko gisee doon ko jot, ma mokkal ko ne pat. Moo tax ma ne la fii ba suba lu fi xaadir way rek ma dellu. Yaa ngi dégg? Nee na boo doonee xaadir, foo nekkee yaa Kaaba gi la. Nee na ka nga defal ma Nimzaat, defal ma sama kër, defal ma sama dëkk, defal xaadir yi seen kër, seen këri dëkk, muy béréb yoo xam ne ku jóg dem fa, loo bëgg, loo ñaan ci yow te Yonent bi ci barke sama maam mu daal di am. Tuqdaa bihi l-haajaat. Ok, ok, ok. Bu ko def zaalika liman xashiya Ba léegi maa ngi wër tur wi, maa ngi koy wër nii rek, maa ngi koy gis nii. Ma wax leen ni nag attention, li may wax taxul may dara. Soo ma yóbboo fa ma doon fa ma ne, su ngeen demee gis ngeen maay baas kon surga laa. Am na ñu xam ka taxul nga indi, ndax mag ñi nag yor nañu loo yorul xam loo xam. Boo gisee may wax li may wax, dama bëgg ñu fonk mag ñi. Sëñ Ablaye nee na, sëñ Ablaye nee na mag ñi seen xam-xam mooy ngàññ ngàññ bi ñoral togg gi, waaye nee na xale yi seen xam-xam yi ak daay la, tàkk tàkku daay, tàkk tàkku daay, ku mu tax nga taal ñulu def ndawal ya ñàkk nga dafay ñor ñor doo ñoral. Ok, man dinaa am borom cër bu mel nii, am borom cër yu mel nii, di leen sàggane. Zaalika liman xashiya rabbahu 1615. Maa ngi def ku jàppale li may wax bala may ñu wax ma ko de 1615. Waaw kay, dégg sama maam Cheikh Tidiane Abdoul Abbas. Ah, Abdoul Abbas taajul aarifiina, borom faydu bi, ne man maa ngi lu bi ko Yàlla jëlee jox ko mag ñi, bañ koy liggéey ba ak si ci man, Yàlla def ko dëpp def ko suñu boo xam ni ku ma ci tolloon limite bokkuma maa yow noo koy waxe. Nee na noonu laa koy téye ci àdduna, raw ci ñi ma jiitu, raw ci ñi ma mucc, ba kenn ñëpp di dugg àjjana. 1615. Kenn du ko wax ci
Déedéet.
Waaw, lii bi sama maam Cheikhuna Ahmad Bamba ñëw.
Saytuna
Bima lii xaada ahtaaba.
La ilaha illallah.
Bima lii xaada ahtaaba. Kon dafa mel ni moom mooy kilifa xutbu yëpp. Waaye gars yi 1615. Tey mënu nga leen a bàyyi. Xam nga dañoo ne caare booba xale la, ñu jékki-jékki gis gaal yi tas fop fop fop, ndekete bàkk damay ñëw muy baleen bu mag bi. Dégg xale yaa ngi maanaam démb xaw ma barke démb jaar na fi, romb day dem di wër il bay dem. Bi mu ne mën ñi féete woon tefes teer ñëwoon kaw jog, am génn góor gu oyof mboo fañ taxaw génn jël bantu xat am lu mu wax rek samp ko ci tefes bi, ponkal mi wër bëti mel ni xale bu doon ñëw nga ne ko aywa mu ne wër bi. Ñu naan diwa aay, diwa aay, diwa aay. Ma koy wër nag, maa ngi naan sama maam daal bala may toog si bi mu yàgg dina ma ko jox. Ñu xëy ci dimanche rek taawu rowu daa egg.
La ilaha illallah.
Ma nga ko gis rek ma wàcc ca essence ba jëm réunion fa ñu jëm réunion suba. Moo tax suba ku ñëw réunion sa aajo faju, maa ko wax. Moo ñàkk ci xale sëñ Abdoulaye. Bi mu agsee kër gi Muhammadu Rasulullah. Mooy dox. Ñëw na kër ga, réunion na ba pare. Koo ko defoon kéemaan ba ñu koy yéem. Ñëw na ko sang. Ah, mu ne ko ah, jaaxle naa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko nangami weer gi mënoo ñëw jàpp jën.
La ilaha illallah.
Ay waay, bu dul woon ak Baay Laay. Ma dem sax ba fu jaar. Su la ne ko ba ma réunion ba pare. Damaa jàpp. Xam nga dafa bari tiitar nag. Ba ma pare ne ko ba ma pare, ba ma pare. Ñu réunion ba pare, mu ne góor goo wax, mu waxaat ko. Mu ne ko demal géej gi, boo xuusee ba sa tànk tooy. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nga tuba ci suuf si tooy sànni. Ci taw raw lay. Kooku ci ba suuf ñëw jox ko. Sëñ Ablaye tekk ci loxo bi daal di bind, bind ëf, bind ëf, bind ëf. Naka demal nga delloo ko fa. Góor gi ñëw delloowaat. Réunion ba tas na, ñu ngi ñibbi, ñu ngay dox faa leen jëm seen maam war a jël oto. Lu jiitu ñuy àgg rek, gaa yaa ngay yokku. Naa xam sompaat bi ñu naan fu mu jóge, fu mu jóge. Borom bopp dama naan waaye ma ne lii ndax am naax la ndax wala suuf si la Ablaye Thiaw soppi mu di aw jën. Moo tax yow ni may wax li may wax. Jël ba ca Njaasaan bàyyi ko. Bàyyi ko de. Bàyyi ba ca Tuuba, bàyyi ma ba ca Tiwaawan. Waaye nag bàyyi maag bi ci Yoff. Bàyyi nañ fi bàyyi yëpp. Dama ni li xew ca Màkka metti na waaye cax la. Am na benn waay boobu ba léegi maa ngi koy wër ci Facebook bi, waxatu. Dafa wax ni waaye may wax ñu naan Baye Laye dafa dandal géej. Noonu la ko waxee. Nee na dandal géej, xanaa kuy dandal géej bu inondation yi ñëwee nawet nga mën ko puus. Ci ñooñu la. Moo tax ñàkk teggin baaxul. Boobu ba léegi nangoo tëla feeñ, xaw ma ci lu mu ne. Waaye la fa xew lu mu la muy rii rii cax la. Giri moo daanu, lu ko daaneel taw ak ndox. Taw boobu ndox mi fii la jëkke. Ñu naan ñu ngelaw jóg na, ñu naan sàmbaraax, mu daaneel, mu yëngal li mu yëngal ci tefes gi yëpp jolli. Xool bu baax li ma leen di wax. Yéeg dem dóor giri ba mu daanu ci aw nit. Cax la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci màndarga saa waxtu Isaa feeñu Mahdi yii dina am. Di ngeen dem ba yàgg bëgg a aji du ngeen mën a aj. Di ngeen dem ba yàgg ngeen dem ba Màkka am fa problème. Di ngeen dem ba yàgg ngeen dem Màkka di sànni jamra, am lu leen fa attaqué. Rey fa ñu bare bare bare. Kii rey ci jàkk bi mooy rey ci église bi. Kii rey ci église bi mooy rey ci jàkk ji. Moo tax wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaa wa yutu zakat wa dalika diinul qayyim. Leneen lu ci des nag, ko defe ne yaa damaa weex tax ne maa fi gën, damay nax suma bopp. Ma wax ni 4 heures passé. Ma wax ni wala tuxassis fadla rabbin xad ala li di taxaddumin faqat fa tajhula. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen defee ne li fi baax ñi jiitoo ko yor, mu ne nax ngeen seen bopp. Ndax id rubbama uriya fatan muaqqar maa raaba amman qablahu wa asura.
Nee na benn xale ngi ñëw du yàgg, xam loo xam ne ña ko jiitu woon xamu ña ca dara dara dara. Ndeysaan, ndeysaan, maa ngi koy wax ci ngénte barke dem bi lébu bu ne lépp dina ma fekk fii. Ñu ne waaw, mu ne ñépp dina ma fekk fii. Bàyyi laay nee ne lépp dina ma fekk fii ci saw bi, ñépp itam dinañ ma fekk fii ci saw bi. Ndax am na wala amul? Lépp am na, lépp am na. Te defe it kooku jël, xam nga yow mag ñi liggéey ba tas, maa ngi koy wax ci benn kër koo xam ne yow fa nga wax ne fa nga bokk sax wóoru wóoru. Yaa ngi wax di tudd sëriñ, te sëriñ boobu bu ñëwaatoon yow bu la gisee du la xam, buñ ko doon tànnaloo yow du la tànn. Jël ko, jël sëriñ si def ci suuf, naan sëriñ si dañu dem Ndar di fa lekk, di fa naan sàngara ak lekk yàppu mbaam. Mais kii ku koy wax fii ci Sénégal foo koy teg? Ñaareel ba, ban sëriñ moo demoon bureau Ndar? Ban sëriñ? Kan kan? Bu ñu fàtte ñaar, bu ñu fàtte ne l'histoire du Sénégal est écrite. Sooy Sénégal dañ ko bind mu ngi faa gii tubaab yi kese xamoon bàyyi ñu virgule virgule. Loo fi wax bàyyi xel na man nañu koo gëstuwaat, vérifier. Te nag góor warul wax muy dañ. Mais Serigne Touba bu demee Ndar lan la? Serigne Touba dem Ndaram day gàcc, dafa war a dem. Ku koy wax di wax leneen doonte murit nga xamoo la ngay wax. Dem na, wax naa ñoom la mu war a wax, génn na, du ma leen Ndar, du ma leen fépp. Dem Ndar ji luñ ci ñaawal ba ci jiiñ ay sëriñ lu ñu fekkewul. Mais nañu bàyyi sëriñ si. Ku ci xamul nag la xew Ndar, ñëwal ci ñun ñii ñu wax la la xewoon. Ku ñu bàyyi sëriñ si, bàyyi leen sëriñ si. Ak si yaa ngi fii. Sëñ Tuubaa Ndar la dem, dox la mu war a dox ci teraanga, dox ko ci jàmm. Gaa yi dugal ko gaal mu dem. Damay wax ni li gën a neex ci wayam mooy ba mu nekkee Sarsara naan asiru maal abraar. Nee na bi may dox, ku Yàlla bind ci ahlu badar, ku Yàlla bind ci kompolo Jibril, ku Yàlla bind ci malaaka mu baax ak nit, nee na maa yow yaa ñu ngi ànday doxantu. Asiru maal abraar fii la asiru wa zanna al-ida bi anni hunaka asiru. Nee na ba ñu defee ni dañ maa tëj, nee na booba maa ngi promenade. Kon gaa yi li ngeen di gis ak li am bokk. Waaw kay, sa maam li doon alayhi salaam bi muy dem Ndar wootoon teg tubaab yóbbu ko fa, ba mu fay dem commerçant. Dem na Ndar, dem Banjul, booba commerce lay def. Te fu ci ne def na ko mu'jiza bu dootul fay. Bi mu laaj moo daay laay
La ilaha illallah.
3 fan ñeent la ne maa ngi giñ ci borom bi ma bindee ne du ma génn, demuma, te ku ma bëgg yóbbu di nga fi jógee yow. Abaa an abaa an al imaamu yow. Xam nga lu ibaa an? Ibaa an mooy bañ naa daal ni man Yoff rek bàyyi lay paasul gën day xool ñu nga naan wedd ak bu ko kenn ñu naan wedd ak sikar dina fay ca saw ba li maa moo tam nga war gaay dégg sikar sa biir ba ñeme mu sànku mu naan saabaam asal duma seeru ko. Ba ngir ware gaal ga bam ya diree jamaanu ba saaba ya naan ko ñoo dooteeri bay keroog rangoon ñuy tuuru bu doon wuru si fi marjaan ginnaaw jooy yooya laahu.
Gi rëŋee ba gaal gi rëŋee ba gaal gi rëŋee ci biir
La ilaha illallah.
Li mu gëm jalooreem ba Congo Belgique wiiri wiir ñu koy dégg xayatu Madina Baay Laay jël na ndam la ku dem ilay la muy jaay ak ngañam. Moo tax boobu rek la bi ci des bu may tëj ñu waxtaan ci muy suratu Talaax. Waaw, borom mbaaw sama rakk suma xarit ànd ak sama rakk sama xarit aussi borom bari. Ah waaye lee tax sa waay ne day ñibbi. Seyna maa ngi door a xam ne jàng yi dafa rax. Faat Njaay ci jàng yi la tax Amadou naa man saga bi damaa bëgg a dellu. Léegi gisuma woon Faat Njaay waaye da amul la set. Seyna Sall mu xëy jàng woowu ma ko. Mu xëy coordonné ba pare dégg naa barke dem Yoff la jullee waat fa àjjuma tey mu julli geewe ma génn mën a gaañi li mu bëgg du tey dimanche.
Sang bi bu dara dañ ko fa mu am nañ ko war a uti ci fu ko war a uti.
Bu baax mbaa sëy naa laay dina ñëw réew ñu suba.
Ah, mën naa nekk de.
Waaw, yàlla na ñëw jàmm ci barke sëñ Ablaye. Kon xale yi. Alaaw bay laay yaa baax. 1615. Bay laay yaa baax. Waaw, ma ñaan nag leer boobu ñu yëkkati ko wax ko bu baax, mu ànd ak wax ak jaayu, jaayu ak wax, sikar te jaayu, jaayu te sikar. Bismillah gën.